Dal leen ak jàmm. Njëgul carburant bi nar a yokk bés ni ki tey. Daanaka yéen kaay nu xëyandool ñoom ñëpp dëgg la, te sax nguur gi 100 milliards ci xaalisu CFA la yoreel pétrolier yi, boole ci yokku njëgul carburant bi. Le Quotidien ne yokkute gi dafa nar a yokk jooteek jafe-jafe yi am ci kaw tali bi, ndax lu ci mel ni taxi yi duñu laaleek cag-cag yi nekkit leneen loo xam ne nguur gi war na koo lijjanti. Le Soleil national ne nguur gi kay fi mu toll 5000 milliards la fas yéenee teg ci taabal ji ci diirub 5 at ngir matale li nu duppee souveraineté alimentaire. Aly Ngouille Ndiaye ci biir yéen kaay réewum Sénégal bi nekk ministre bi yore wàllu mbay mi ne am na cay pexe. L'As Quotidien mel ni ko naan ko na lijjanti njëkk njaayum gerte gi nga xam ne dafa tagga témbe, ndax journal bi nee na fi mu toll chinois yi ñoo ci tekk loxo. Loxo yi Ismaïla Madior Fall duggati na ci coowul ñetteelu mandat. L'Observateur ne ministre de la Justice Ismaïla Madior Fall li mu wax sorewul ak ne président Macky Sall candidat lay doon ci élection présidentielle yu atum 2024, te loolee mooy tekki ne Macky Sall mën naa def ñetteelu mandat. Journal Futurs Médias bi ne monte nag 5 at ci gannaaw moom Ismaïla Madior Fall moo fi taxawoon ne président Macky Sall ci ñaari mandat yi mu nekk ca lay yam, ndax loolee la constitution bi di cartum réew mi wax. Lii tax yéenekaay bi jàppee ko wax waxeetu ministre de la Justice. Keneen ku def wax waxeet te L'Observateur xëy di ko wax moo di Ousmane Sonko. Journal Rue 15 angle Corniche bi ne Ousmane Sonko moo fi ni woon bu waree wax sax te France 24 ak RFI nekk fa du fa waxee, waaye démb wax na ca France 24 ak RFI, wax fa itam lépp li ko ñaari journaliste yi ko seqoon doon laaj. Sud Quotidien Ousmane Sonko koy bàyyiwul dara digganteem ak Adji Sarr. Lam ca wax waa France 24 ak RFI moo di ne viol amu fa, complot la, te nag du mas a def test ADN. Mbirum ñetteelu mandat mu ne loole moom lu mënta nekk la ci président Macky Sall. Diggante France ak Sénégal, Ousmane Sonko ne amul benn naqar bu mu cay dencal réewum France, dafa fekk ne ñoom waa France ñoo war a xoolaat seen jëflanteek déndu Afrique ba ku nekk di ca mën a gis boppam. Walf Quotidien Ousmane Sonko koy wax na ca lépp ba wax ci jëflantey réew yi nekk ci déndu Afrique ak waa biti réew. Journal L'Info ne biti réew googee fa la Ousmane Sonko jëmee coowul ñetteelu mandat, ndax nee na xel xalaatul ñuy bàyyi président Macky Sall muy samp ndëndëm ci élection présidentielle yu atum 2024. Tribune yéene kaay ne viol bi ko Adji Sarr jiiñ, Ousmane Sonko dem na ca France 24 ak RFI ngir leeral. Li leer te wóor moo di teg nañu loxo ñi nu njort ne ñoo faat Marie Rosalie Ngom. Libération yéene kaay moo ko wax. Journal bi ne Marie Rosalie Ngom mooy franco-sénégalaise ba ñu faatoon ci Somone te gën koo xam ci Béatrice. Gendarmerie jàpp nañu ñaar ñi nu njort ni ñoo ko faat, ba jamono ji ñoo nga ca loxoy takk der yi. Keneen ku nekk ci loxoy takk der yi moo di waa ji nekk ci L'Observateur. Ca Pikine ginnaaw raay la xewe, benn waay lan bett xaaju guddi akub mineur, waaye waa ji li mu wax moo di da doon gént.
Keneen ku nekk ca kaso bu boobaak léegi di Pape Alé Niang ma taxoon kon ñooñu di ñaxtu. Ñeneen ñu cay ñaxtu moo di waa CAP, di Coordination des associations de presse. Ñoom nag démb guddee nañ lool ci Maison de la Presse bi la yoon sax noonee lañ ko daal di defe ngir naqarlu googu teg loxo, waaye itam di sàkku ngir ñu bàyyi ko. Oumar Mbow.
Bac musique.
Se prennent pour des rois, des rois de du royaliste les rois.
Ay reetaan, lekk ak naan bari fa lool. Nekkuñu ci ab grand place, waaye ca Maison de la Presse foofee nga xamante ni ay journaliste ñoo ñëw ngir rek laaj ñu bàyyi ki nga xamante ni mooy Pape Alé Niang. Li nu mel nag dina leen jaaxal ba ngeen di laaj lii mooy ban façon xeex. Ibrahima Lissa Faye bokk ca CAP di tontu.
Forme de lutte bi boo nga gisee ñi nga xam ci ne xam nañu les luttes de la classe ouvrière, ñooñu xam nañ li muy signifié, et dañuy ñaan vraiment que président de la République mu décréter message bi, xam ne carrément population aussi moom la ñu yaakaar en tant que père de la nation, mu war a mën a parfois sëgg ci yenn yi, jégal ci yenn yi, parce que aussi kër moo mel noonu, kilifa moo demee noonu.
Moomee dellu di leeral.
Que liberté provisoire bi ñuy déposé moo jiitu avis de clôture dossier bi nga xam ne juge bi jël na ko, et avant mu koy jël ci suba gi ñun la ñu déposé demande de liberté provisoire. Donc tey fu kenn ñëw ne kat dossier bi clôturé nañ ko, liberté provisoire mënatuñ ko wax. Non, bu ñu ko clôturé woon ñu déposé ci ginnaaw liberté provisoire, boobaa dootuñu mën a wax ne carrément kat liberté provisoire kii na. Non, te xam ne kat population bi yëpp a ngi leen di seetaan, kilifa diine yi ñaan na leen njekk, ay bonne volonté ñaan na leen njekk.
Ci xibaar yu mujj nag bi ñu sukkandikoo ci Ibrahima Lissa Faye, patron bu Dakar Matin, dafa rek daal di sonn lool, maanaam ci état bu critique la nekk.
Jaajëf Oumar Mbow. Ngeen di woy di déglu xibaar yi suba si ci rajo Futurs Médias. 8 waxtu moo jot ba tegal 10 simili.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Njëgul carburant bi niki tey jii dinañ ko yokk. Xibaar bi sax démb kon la daal di jip. Ministre bi nga xam si moo sàlloo wàllu njënd meek njaay mi, waaye itam nekk porte-parole gouvernement bi, gën koo leeral. Loolu itam waral ba ñi nga xam si nag ñoo di dawalkat yi, rawatina ñuy dawal car rapide, Njaga Njaay ba ci clando, fi mu toll nii xibaar boobee daal di leen di tiital, ñuy arto yokk li nga xam si itam moo di paas bi. Reportage ca Kër Massar, Aminata Ba.
Ci naxar la dawalkat taxi clando yi daal di yëkk yokkute bi war a am ci njëgu carburant bi.
Ndax ñun amuñu dara lu dul gasoil bi lañu am ay 3000 ak 5000, nga bëgg ñu ko war a yokkal nag, dañ ñoo rey nag.
Yile automobiliste jàpp ne nag bi la dogalu nguur gi dana daal di indi ay njeexintal ci seen liggéey.
Bu yéegee tey moom, wax dëgg Yàlla, ñëpp am nañ problème, parce que dëkk bu naqari bi ñu yokkaat gasoil kon ñun xamoo fu ñu jëm, bay mën gaara tey rek dafa war na gën a wàññeeku, mais yokk bi moom du woon yoon.
Beneen dawalkat bi di wóoturu El Hadji Diallo, moom nag muy daw diggante Kër Massar ak Pikine, moom itam nu ni mel la daal di dunde bi la mesure. Mu jàpp ne nag ngir ñu génn ci faw rek ñu daal di yokk njëgu dem beek dikk bi.
Waaw, loolu moom ñun dañ koy ñaawal trop, ndax suñu transport bi si lañ nekk di suturloo, te ñoom it buñ yokkee gasoil wala ñu yokk essence bi, population bi la ñuy sonal. Dem beeg dikk moom dañ koy yokk moom, boo ko yokkul doo si génn, nit doo liggéey pour perte.
Lu ko soriwul dara ci rond-point bu Kër Massar.
Sa amical bi dox ci diggante Sénégal ak Niger mu soxal gayndey ndaw yi, démb ci àjjuma ji la dañoo témboo, kenn dugalul sa morom dara. Boobule rencontre nag ñu bokk ci préparation CHAN 2022 bi ñuy amalee ci Algérie. Entraîneur gaynde yu ndaw yi nag nee na poulain yi def nañ prestation bu am solo, la ca manqué rek mooy dugal ay bit. Ba tax na Pape Thiaw nee na dina gën a liggéey ci fànn woowu. Ñu teewlu ay kàddoom ak service communication bu Fédération sénégalaise bu football.
C'est un bon match, donc c'était le premier match de notre stage.
Nekkoon na match bu am solo loolu suñu stage bi fii si Tunisie. 0 partout lañ def suñu diggante ak waa Niger, kenn dugalul sa morom benn bal, donte waa Niger nag si première mi-temps bi indiwoon nañ ak agressivité si biir match bi, waaye nag daw ñu benn yoon. Ñun itam dañoo taxaw dëggal suñu bopp. Gannaaw gi nag def nañu ay erreur jëm si li nga xam ne nag moo di sortie de balle yi. Si deuxième mi-temps bi mbir yi xawoon na jag tuuti, ndaxte contenu bi moo gënoon bi ñu amoon si première mi-temps bi. Feneen rek la ñu xaw a lajjee mu di si côté efficacité bi jëm si li nga xam ne nag moo di kaw gi, maanaam daal dugal ay but wala sax créer li nga xam ne nag moo di occasion. Mënoon nañoo dugal but wante defuñu ko. Fi mu toll nii nag xam nañu nag ne pour gagner faaw daal ñu dugal ay but. Dinañu liggéey nag si boobule aspect nga xam ne nag mooy fooru équipe bi ñu doon dajal. D'habitude bu ñuy football yi les matchs dinañ dugal lu mu néew néew benn bal. Tey nag defuñu ko. Nañu liggéey si loolu ngir daal mën a dugal but suñu match bi ñu war daje ak ñi nga xam ne nag ñoo di waa Congo. Match amicaux yi loolu lay jëriñ. Fi mu toll nii liggéey moo des, liggéey sortie de balle yi, waaye itam li nga xam ne nag moo di jeu vertical bi nga xam ni dafa doon lu am solo loolu si la jongante.
Peut faire vraiment du mal dans cette compétition.
Boubacar Dieng moo tekki kàddu Pape Thiaw, entraîneur bu équipe nationale gaynde yu ndaw yi. Ba tey dañuy des ci boobule ndaje, ndax suñu confrères yi àddu nañ ci match bi. Lamine Mandiang Diédhiou nekk ca bés bi nee na li manqué ci équipe bi mooy ay attaquant yoo xam ne dañuy dugal. Ki nga xam ne nag mooy suñu naataango bi di Nafi Amar Fall nekk ca Wiw Sport nee na bile max ak jàngat la goo xam ne dinañ ci mën a rectifier yu bari. Ñu teewlu leen.
Li ñu mën a jàpp ci match nul beeg Niger bokk na ci Niger, joueurs yi cay tàggatu dañoo nekk ci équipe nationale A bi wala jege nañ ko, ndax ñoom boo seetluwee bëri ñu ay joueurs yuy dem ci biti réew yoo xam dañuy bàyyi seen championnat bi dem ci yeneen championnat. Donc ñoom tàmm nañ di jouer seen biir, tàmm nañ di jouer ndoo, am nañ expérience collective comme niñ koy waxee. Bokku ñoo ñun suñu équipe nationale bi nga xamante comme ni ñu dalee jamono gi, da ngay woo ay ndaw ñu dem ba ca biir, ñu daal di fiy jugee dem ca biti réew. Match xaritoo bi nag da doon tax ñu mën a tester groupe bi fi nekk, 23 gaynde yi nga xam te Pape Thiaw woo na leen, waaye itam permettre groupe bi ñu daal di wëyal liggéey bi nga xamante sélectionneur bi bu baax la. Dañuy daal di corriger rek li nga xam te moo di efficacité bi, te yaakaar naa ne ci match xaritoo bi di ñëw le 9 suñu diggante Congo, sélectionneur bi dina amal li ni mel.
Rapport ak Équipe bi, parce que ñëpp gisoon nañ ni daanaka attaque bi moo ne woon chantier bu mag bu Pape Thiaw bi. Équipe bi mun na concéder équipe adverse bi, am na benn une certaine solidité défensive, mais le problème mooy buteur. Soo xoolee sax ci liste bi, joueur yi ñu jël, pour nga gis ci un véritable buteur, ñi bokk ci meilleur buteur championnat sénégalais yi, kenn new ci équipe nationale bi. Donc jàpp naa ne loolu noonu la Pape Thiaw war a gën a liggéey, efficacité offensive équipe nationale bi. Andi na intensité bu war, andi na rigueur bi lépp, mais il ne manquait que le but pour concrétiser leur bon match.
Wax ci Pape Matar Sarr di joueur Sénégal nekk fële ca Angleterre, di jouer ca Tottenham. Jamono ji nag benn club italien Salernitana moo ko bëgg, naam sax entraîneur bi nekk ci Tottenham.